Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy safoo seen site bi di Jamaa TV, tey ñu ngi fi ci Touba Darou Khoudoss, kër Serigne Fallou Sarr moom Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ Jasaaka, ci bisub Serigne Touba boobu muy Magal Darou Khoudoss. Maa ngi jàkkaarloog sama kilifa Serigne Fallou Sarr, xam naa dama koy jox rek mu daal di nuyoo, incha allah ñu seq moom waxtaan rek ci lu tënk ci liggéey bi. Sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki Aljamaatu TV, ñu ngi leen nuyu di leen siyaara, di leen ndokkeel bu baax ci bis bu tedd bi ñu nekk, di bisu asrina Muharram, ñu ne taasi Muharram ila laylatu asrina Muharram. Ñu ngi ci bëccëgu 19 jàpp 20 guddi, 20eelu guddi. Ñu ngi leen ci nuyu ca di leen siyaar ca di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Di la nuyu yow sëñ Xaadim, di la ndokkeel ca di am mbégte lool ci sa taxawaay.
Kilifa gi, ginnaaw ba la nuyoo ziar la, dafa mel ne bu ñu juumut yow yaay nga xam ne yaa doon taxaw kaamil yi nga xam ne nga doon jàng. Ci tënk, yan taxawaay wala yan xeeti limub kaamil ngeen jàng ci bis bi?
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim, noonu nga ko waxee noonu la demee. Yàlla daa dogal ñu féetewoo ci jëm ci wàllu alxuraan ji, jëm ci taxawu kaamil yi. Ndax xam nga ne bis bi day bis bu màgg boo xam ne wares na ko waajal ci lu ne, waaye rawatina alxuraanul karim. Ndax sëriñ bi lépp lees koy defal rek alxuraan moo ci war a jiitu. Ndax léppam alxuraan la woon. Lépp lu mu daa def it alxuraan la cay jiital. Ba tax na biñ jubee bis bi lañ tàmbali woon njàngum kaamil yi. Ba jotoon cee am ab lim boo xam ne mi ngi toll ci 20 kaamil ak juróom-ñett. Ci liñ mën a jàpp rek. Waaw, kon da loolu moom bokk na ci li nga xam ne bokk na ci wàccaayu bis bi, ci li nga xam ne moom lañ ko doon waajale.
Maam nga bi ngeen dalee wàccaay bi waaj bés ba léegi, yéen a ngi doon nekk ci kaamil yi ak ba ci suur bis tey yéen a ngi am ci limum 20 kaamil ak juróom-ñett. 20 kaamil ak juróom-ñett.
Waaw.
Muy lim bi nga xam ne mën a jot a jàng.
Waaw.
Bu fekkee ne am na yu ci mel ne xeet yu ci mel ne ay xasida wala ay salaatu ala nabi, ci tënk lan nga ko mën a dara ci lim yooyu?
Waaw, xam naa bokk na ci ay xasida, waaw, lu mel ne wakaana xaqan. Wakaana xaqan amoon nañ ci limu lu toll ci limu 50. Ay sindiidi itam defoon nañ ci lu toll ci limu 50. Wakaana xaqan ak sindiidi. Jawartu itam bokkoon na ci li nga xam jàng, waaye jot ñoo teewlu fi mu toll lim bi nga xam ne jawartu. Jaawartu bil furqaan rabbiyal mu'in. Am na lim bu ci jàngoon, waaye fi mu toll nii lim bi fi mu toll nii jot ñu ko teewlu. Waaye limu xasaay di daal yooyu bokk na ci nga xam moom lañ teewlu. Ak lu jëm ci azkaar yi, salaatu ala nabi, yooyu yëpp am na ay lim yoo xam ne jot nañ ko cee def. Lépp ngir waajale ko bis bi, waaw.
Sëñ bi, lan ngay dénk taalibe yi nga xamee ne ñooy taxawee màggal, lan nga leen dénk?
Waaw, taalibe yi nga xam ne ñooy taxawee màggal gi, xam naa liñ leen di dénk mooy li nga xamante ni moom la sëriñ bi dénkaane woon. Ndax sëriñ bi bokk na ci li nga xam ne waxoon nañu waajale ko màggal gi muy alxuraan ni ma ko waxee, waaye bokk na ci li nga xam ne waxoon nañu waajale ko itam mooy waajal ko ci lu mel ne saraxe ak ñaan. Xam nga sarax ni mu amee doole ci lislaam ak ni ko lislaam diglee, yenn saasam digle ko. Lu mel ne ñaan itam sëriñ bi digle woon na ko ci bis bi. Ñaan ci lépp loo xamante ne lu ñuy ñaan la, di ko ñaane suñ borom am ci yaakaar ak nangu. Loolu ñu ngi koy dénkaane bopp bépp taalibe ñu ko di ko def. Waaw, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam itam Cheikh Moussa dénkaane woon na ko. Boole ko ci li nga xam dañ koy def ci bis bi. Ak mboolem loo xam ne rek lu baax la. Cheikh Moussa joxe woon na ab lim ci ayatul kursi yi. Cheikh Moussa waxoon na bu ñu egsee ci bis bi mën a jàng ayatul kursi yi juróom-ñett. Nga jàng ko. Ku mën a def salaatu ala nabi gi nga xam ne mooy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa hab li sayxina muhammad ibn abdillah tabaraka wa taala ila ma nawa li nafsihi wa hab li ummati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ma nawa ahmadu bun muhammad lahum abadan amin ya rabbal alamin. Allahumma innaka antal wahhabu subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Nee na salaatu ko ku ko may nga boole ko ci jàng lu mel ne suratul Ixlaas 30 yoon. Loolu bokk na ci li nga xam ne Cheikh Moustapha digle woon na ko ci bis bi, ku ko mën nga defal ko sëriñ bi ci eggee. Waaw, loolu kon leen la ci li nga xam ne ñu ngi koy fàttali suñu bopp, di ko fàttali mboolem taalibe yi.
Jërëjëf, xam naa sëñ bi dañuy tàggatoo rek ba ci kanam incha allahu taala. Waaye mbokk yi xam ñooy safo site biir Diama TV, xam naa ñu bàyyi xel ne ñi ñuy topp rek ñu xam ne incha allah léegi tere ci kanam daan commencé cérémonie bi ànd ak Serigne Fallou Sarr moom sëñ Bara Sarr moo ñu war def moo ñu war defal waxtaan wi. Bokk na ci waxtaan wi muy ataawun, waaye bokk na ci waxtaan wi mooy sabab bi nga xamee ne moo waral Magal Daaru Xudoos. Xam naa sëñ bi dañ lay bàyyi rek daal tàggatoo incha allah.
Jaa jërëjëf sëñ Xaadim, ñu ngi lay sant bu baax taxawaay bi. Noonu nga ko waxee rek, xam naa programme bi des na ci kanam incha allah. Waxtu cérémonie bi rek danañ jéem a jëmale suñu kàddu ci noonu nga ko waxee. Fàttali li nga xam ne mooy solo yi màggal gi ak li ko waral. Fàtt ak tomb bi nga xam ne moom lañu tànn ren, muy ataawunu alal birri wa taqwa. Loolu itam fas nañ mooy dimbalante ci lu baax, te moytoo dimbale ko ci lenn loo xam ne day waral ak noonu wala bàkkaar. Kon loolu noonu nga ko waxee noonu la demee. Ñu ngi lay ci sant bu baax, lay gërëm, ñaan suñu borom defal dégg ak topp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
نجيتني اليوم من حولي إلى حبيت.